Dañ ko waroon a changé, dañ ko waroon a changé, mu gën a beesaat, mu gën a dëgëraat. Mu ngi fi, dara newu ci, baax ba dee la def, parce que dañ ko doon politiser. Mais loolu moom, ku ne xam na ne Sénégal kenn du ko fi nangu, te président de la République wax na ne du fi am. Comme du fi am nag, am na loo xam ne li Macky Sall mënu koo xam, parce que Macky Sall mënul kër gu ne la fa xew mu fanaanoo xam ko, mënul baal ba baal bu nekk, restaurant bu ne, wala fu nekk ci àdduna, ruq yi ci Sénégal, lépp lu fa fanaan Macky Sall xam ko, mënu koo xam, ko du ko xam. Mais tey bu fekkoon ne ku rey nit ci Taïf xam nga ne dañ lay rey, konoon rey gi kenn dootu ko fi jàmbat. Su fekkoon ne ku jël alali jàmbur ñu dagg sa loxo, konoon kenn dootu ko def, parce que yoon moo ñuy gunge, yoon moo ñuy dimbale. Loolu laa ne woon yu ci bëri. Ak itamit référendum, yow bu fekkee dañ ne 2 at nga fay am, ñaari mandat ngay am ci Sénégal, ñaari mandat yooyu Yàlla dogal na nit ñi ñëpp yamuñ. Xëy na yow ñëw nga, yaa ngi seet intérêt réew ma, yaa ngi dimbale réew ma, yaa ngi wér, dara jotu la, nga commencé di liggéey réew ma ba ñëpp xam ne léegi yaa ngi koy liggéey. Ñu ne la léegi liggéey bi nga doon liggéey da nga koy bàyyi, parce que dañ ne ñaari mandat nga war a am. Est-ce que ki lay remplacer xam nañ ndax li nga mënoon mën na ko wala mënu ko? Ah, est-ce que loolu ci bëgg réew la bokk? Su fekkee ne nag yow da ngaa liggéey, même bu dee benn mandat defoo fa tus, nit ñi ñoo la fay jëlee. Su fekkee ne nag yaa ngi liggéey, def nit ñi ay nawle, nga ànd ak ñoom bëgg réew ma, jëmale réew ma kanam, même boo fay am 20 at sax, nit ñi dañ la fay bàyyi. Kon loolu jarul xëccoo, jarul xuloo, jarul xeex. Man yooyu mel noonu laa waxoon ne yooyu yëpp dañ ko war a topp. Nga gis koo xam ne kii da ngay dem def lu bon, ku am barke ñëw jàppale la, ñu bala. Nga gis koo xam ne kii da ngay jaay yàmba, kilifa goo xam ne kii lu jub rek ko war, mu ñëw defal la intervention, ñu bala. Yooyu lañ waroon a wax génnee ko ci réew mi. Su fekkoon ne nit ñi ñëpp dañoo teg seen tànk ci dëgg, ragal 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 lu bon, ku def lu bon ñu teg la ci yoon, ku def lu baax ñu fayee la jëfe ku def lu baax, konoon réew mi dana dox te yu mel noonu yu bëri dootu fi am. Waaw, loolu daal laa bëggoon a wax. Di jeexalee nag di santaat, di oowaat Sonko, di oowaat Barthélémy Dias, di oowaat Khalifa Sall, di oowaat Mbougane. Nañ xam ne ñun ñëpp, nit du joxe, Yàlla mooy joxe, te Yàlla bu lay jox daf lay bett. Waaye la ñu def, félicité naa leen ci, dëkk nañ ci réew mi, bëgg nañ réew mi, bëgg nañoo jiite réew mi. Di waxaat kenn ku ne ña la bëgg yi tamit nañ xam ne sénégalais lañ, nañuy waxtaan ak ñoom, ñun ñëpp ñu waxtaan ak benn lii suñ war a jëf. Ñun ñi wër Macky Sall, ñi wër Sonko, dañoo war a dox wax ba ñoom ñuy dem palais di reerandoo ak Macky Sall, ba ñuy jël seeni xalaat di ko jox Macky Sall, Macky Sall di ko jëfoo. Macky Sall tas gouvernement bi, boole leen ci nekk ñu nekk ay ministre. Dégg nga, ñun ñëpp ñu ànd liggéey Sénégal mu jëm kanam. Ñu xam ne Macky Sall mooy président de la République. Macky Sall xam ne Sénégal Sénégalam la, njobootam la, ndax Yàlla moo ko ko dénk. Lii laa amoon lu may wax. Maa ngi leen di jéggalu, di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm.
Merci.